Amul fulla moom ci boppam, moom mi koy def. Yaayam amul fulla moom mi nga xamante ne bu doomam ñëwee di wax ak moom du ko déglu wala di ko weddil. Dëgg la Yàlla bëgg. Gis nga Baara Jenn daf koy faral di wax, booy kaf sax kafal ci dëgg ngir boo ñëgee mën cee jàpp. Gis nga dëgg amul yaay, amul papa, amul mag, amul rak, amul xarit, amul jëkkër, amul jabar.
Mhm.
Fu la dëgg fekk wax ko te Yàlla rek tax, ndax dëgg mooy njëkk mooy mujj.
Mhm.
Mais nag yow bu fekkee dangaa am bëgg lu la neex ba tax nga jël sa doom ñàkkal fayda ay waxam te mu ne la carrément kii daf may def lii, mais laaj ko lan moo tax mu la koy def wala al kañ la la ko def. Mais dañoo war a bàyyi bu la xale waxee nga ne waxi xale la. Xale dëgg la, léeg-léeg ñu naan xale du fen. Léeg-léeg xale mag wax loo ko naka sa dul noonu wala def loo ko naka sa dul noonu, mais léeg-léeg it xale wax loo xamante ne fu leer la ko teg.
Dëgg lay doon, dëgg la.
Mais am na ñoo xamante ne daal dañoo yées yëccët bon. Bii la ñu wax.
Macha Allah.
Am na ñoo xamante ne xam nga nu ñuy def, uuf la wala ñu fekk la ci douche ba ngay nekk di la tëyee sa ween wala di la baaraamu pour lan.
Wala
Waaye ku
Doy na waar mu nekk.
sagam sa doom bi nga jur nga koy def, doo bàyyi keneen.
dëgg la.
Macha Allah, mu nekk lu am solo loo xamante ni wax dëgg Yàlla ku ko seetaan sax sa xol dina tooy.
Mënatuma.
Waaye nag Ria, damay ñëw ci yow rek. Est-ce que jamono ji kon xale yi ñenn ñi nekkuñu ay victimes?
Ñu bari ay victime lañ parce que entourage dafa am solo.
Waaw.
Gis nga, même sa papa bu la juree wala sa yaay, tey buy ñëw, nit buy ñëw di ko seet si, war nga xool ban genre nit la. Parce que am na ñoo xam ne seen doom dañuy ñëw wala seen papa day am gan, dañuy gis seen xarit bi jël seen doom bi teg ko bët. Dafa mel ni tey sama papa xaritam ñëw ci kër gi, ma nekk benn xale boo xam ne damaa frais, damaa frais, xale bu ndaw laa, duma comprendre. Da ngay ñëw ñu uuf la, wala nga téye ñu lay raay yenn raay yi, wala ñu lay def yenn dem, wala ñu lay may yenn weccet yi. Loolu yëpp xaajaat yi yëpp, côté am na côté boo xam ne parents yi am nañ faute, mais am na côté boo xam ne tamit doom yi am nañ faute.
Parle dëgg la.
Parce que xale génération bi dañoo bëgg foowum taat, te dañoo bëgg dërëm, amatuñu ci ngor. Ndax léegi ku gis caat mu sol takk or, xaw ma caat man famille la bokk, xaw ma caat kam mooy faram, xaw ma caat nu mu def ba am ko.
Nu mu def ba am ko rek.
Ma ne caat lu mu dama koy teg bët, mais damay sonn. Bu dee sama yaay amul lool damay lii.
Ñàkk fayda,
Mais am na yenn parents yoo xam ne moom ñooñu duñu ay sax waajur, parce que sa doom bu nga jur ba ngay tëdd si lalu hôpital bi, yow kese yaa fa nekkoon, mu metti lool.
ñàkk fayda. Wallahi wallahi.
Mu ñëw sa doom, même bu dee ñëw na wax na la waxu ñàkk fay sax, war nga ko mën a déglu. Mais am na ñoo xam ne dañoo ragal seen yaay bu xolal, dañuy obligé lu leen metti ñu dem wax ko yaayu jàmbur, moo leen gën a ñu wax ko seen yaay, parce que lan, seen yaay mayulu leen caabi yo bul jooy, parce que seen yaay mayuñu leen loolu.
Bul jooy nag, bàyyi sa jooy yi nag.
Sa doom da ngay waxtaan ak moom, da nga koy ubbil, da nga koy boole sa bopp. Des fois ngeen toog commentaire, mais léegi jamono bi da ngay gis sa yaay toog, sa papa toog, doom yi toog, xoolal ku nekk yow sa téléphone.
Yor sa téléphone.
Sa parents yi amatuñu jotu yaay yi, xaaju parents yëpp amatuñu jotu yaay yi.
Wala Ria, wala léeg-léeg xam nga dëkkuwaay yi léegi dafa xaw a xat. Léeg-léeg nga gis ci koo xamante ne tey jii say doom bu ñu ñëwee di wax ak yow ak def yëf, danga naa leen dem leen ngeen fowi, jóge leen fi, dem leen ngeen fowi. Est-ce que xam nga fan la ñuy fowee? Est-ce que xam nga boo leen dàqee yow mi seen ndey jur leen wala seen baay jur leen, ndax bëgg séq ak sa jëkkër wala dara tax nga dàq say doom, wala nga bëgg féex wala nga bëgg nelaw.
Fan lañ jëm?
Mais boo bëggee nelaw neel say doom kaay leen tëdd nii, man ma tëdd nii, mais dem leen ngeen fowi.
Mais xale bi elle a tort, elle a tort.
Foofu aussi, foofu aussi, foofu aussi.
Am na foo xam ne nanguwuma ko.
Ndax lan?
Gis nga, man maa nekk nit boo xam ne duma tooñ, sama yoon nekkul ci kenn. Mais boo ma defee benn affaire loo xam ne je suis pas mature, ma dem ba mature, xam yoon lu mu ci wax, dama lay lii nii pour la.
Mais attends, attends, tegal foofu.
Mais am na ñoo xam ne dañu lay def benn affaire ba pare nekk seen beneen vie, yow ngay ñu yàq sa vie parce que mënatul sekkat keneen.
Attends, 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 déglul foofu nag dama fay taxaw parce que xam nga lu tax moom déjà dafa am nuñ ko yaree. Xanaa xamoo nit Environnement bi mu yaroo rek lay mën a nekk. Saa boo nekkee nit koo xam ne dalay harceler, di la humilier ci ay nit, yow da ngay
Menacé.
D'accorduma, d'accorduma loolu.
jàpp ba non, dootoo amati estime de soi. Attends, attends, dootoo amati estime de soi, dootoo amati confiance en soi.
Yoon kan la fi nekkal?
Xam nga tey jii moom nee na am na 35 ans, moom dem na ba sacrifier dundam parce que nee na même bu dee moom.
Mais loolu nag laa dul def kenn.
Waaye mais attends, attends, dafa fekk dafa am fu mu jaar, fi mu jaar ku fa jaar mën ngaa takk ban. Tey lii mu dund, bu ko keneen dundoon amaana sax da ngay dof.
Dëgg la.
Mais imagine 3 ans ñu topp di la maltraité 3 at ba pare yow nga wax ko sa yaay bi nga xam ne moom moo la jur, te boo jooyee moo war a fomp say rongañ.
Dëgg la. Mais 3 at. Moo la jur, war la défendre.
Ma ne la ma wax ko sama baay.
Waay waay, attends, attends,
Man de lu ma sama doom wax bu dul dëgg.
Ma ne la bu ma ko waxee sama yaay faalew ma, ma wax ko sama papa, ma wax ko sama papa.
attends, du ñëpp ñoo am esprit boobu. Kii nii dëgg la, loolu mën na nekk, waaye ku ne la xelam toll woon na foofu.
Mu ngi noonu léegi waajooju noonu, xoolal kooku noonu, waaju moom mi saqu na ko ba pare wëlbati takkaat yaayam.
Mais yaay ju incompétente bu irresponsable aussi.
Ria, man yaayam laa teg toor.
Waaw, man teguma xale bi toor parce que xale bi ba muy xale lañu ko napp.
Xale 3 at.
Ñoom ñaar ñëpp benn lañ.
Xale bi dañ ko napp, dañu xoolal kay ma wax la.
Mais ba léegi mu ngi xam na ni que dañ ko violé, ba léegi mu ngi koy metti. Mais du ma man du ma sacrifice sama bonheur pour keneen.
Déglu ma expliquer, bàyyi ma ma expliquer tuuti.
Man boo ma defee loo xam ne naka sudul autorité daf fee nekk pour nit ñi.
Maturité boobu ngay am moment boobu amu ko woon.
Mais màgg na,
Merci.
Merci beaucoup. Ba baal ma tuuti fi feneen fi ngay waxee mooy nee na dem na ba màgg ñu mu am ci ku mu ci waxtaanal, mu ne ko da ngay porter sa yaay plainte parce que complice la.
màgg na, màgg na.
Mais du bien sûr buy dem police ñu téye yaay
Pas yaay sax, waa ji laay porter plainte.
Mais nag il faut que yaayam day dem
jahan,
Ba
te loolu lay
buy dem police ñu téye yaay.
tey même buy dem rek, yaay ji intermédiaire rek lay doon ci diggante
daw. Non, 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 non.
Non, non, jàng
bi, parce que daf ko wax. Mais ku ko def ak ku ko wax bokkul.
Ria, li loi wax ak li droit wax laa lay tegal fii ah.
Non, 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 non. D'accord.
Merci, merci.
Dama ne lépp lu waay def ànd caag nit ku ko koy nëbbale, complice nga te dañ lay
Yéen, merci,
Ba tey mais mooy
téye.
yéen a yem.
Bien sûr.
complexe, mais kële moo ko def. Ba tey
Mais Ria nag
Non, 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 non,
rek, mais kële laay yóbbu.
kenn du tëjlu sa yaay nag.
la ñu jël ki ci ligne bi.
Non, waxuma la de wax.
Non, attends, waxuma loolu. Xam nga lan laa bëgg mu leer tuuti sax.
Non, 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 waxuma la day tëjlu yaayam. Dama ne waa ji laa yóbbu police. Bu ñu demee ba expliquer, dinaa ne wax naa ko sama yaay, sama yaay faalew ma woon.
Mais bu boobaa yaayam day am problème.
Foofu nag laa lay expliquer ne
Mais man, mais attends, léegi man ma sacrifice sama vie pour lan?
waaw, mais moo tax déglu la de moo tax ma lay expliquer déggoowuñu.
Te sama yaay wëlbati di seeg waa ji pour lan? Loolu duma ko def.
Le fait que nga ne yaayam ji ay intermédiaire lañ ci doon, du ci doon intermédiaire, complice la ciy doon.
Mais intermédiaire, parce que yëg na affaire bi.
Léegi nañ jël ki ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Allo, allo.
Doy na waar daal.
Allo, oui, bonjour.
Yaram bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, delloo nuyu, di leen di remercier ci plateau bi.
Mhm.
Merci.
Di rafetlu thème bi nga xamante moom ngeen proposé tey.
Mhm.
Di nuyu sama mbokk taalib boobu Thiat.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar.
Waaw, donc vous parlez de sexualité, xam naa damay lecteur bi quoi.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Mais da ngeen a wax thème boo xamante ni une fois à l'université dañoo mos di def développement personnel, gestion des émotions.
Mhm.
Am ay nit ñoo xamante dañ doon wax des filles doon nettali seen sexualité précoce ak viol yi nga xamante moom lañ dund temps jeunesse.
Mhm.
Mu nekkoon loo xamante ni lu mu bëggoon a partager ak yéen la.
Mhm.
Parce que dafa am loo xamante ni des fois environnement bi da koy déterminer, maanaam société bi. Fekkee ne benn jeunesse bi nga am boo xamante ni dafa pervers, di regarder ce qui se passe ci yenn chaînes yi, ci yenn médias yi wala ci internet bi, mu yaakaar ne loolu dañ ko war a def, nga xamante ne day dem mu tax ko ba nga xamante ni day jéem a des fois di essayer sax laa koy tuddee, ba nga xamante ni day jur loo xamante ni ëllëg day indi ay reflet wala mu indi ay perturbation wala mu indi ay préjudice ci ki nga xamante moom lay jëflante ci société bi. Parce que fekkee na nga def droit, dañu lay wax ne la viol moom mooy li nga xamante ni nekkul ki nga koy jëflanteel, nekkul loo xamante ni moom lay wax amul consentement na nga ko koy def. Loolu nag am na ay sanctions yoo xamante ni moom la code pénal de digle. Fekkee ne si wàllu acte attouchement bi wala si wàllu sexualité bi nga xamante ni yenn xale yu bëri dañ koy kii, da ngay gis xale yoo xamante moom dès le bas âge dañuy commencer di foyer. Loolu mooy tax ñuy dem ci kanam dañ koy essayer. Mais loolu yëpp dama gis ne faute parentale am na si, responsabilité parentale tamit am na si, parce que tamit xale boo ko yoree, il faut que nga jéem koo distinguer le bien ak
Effectivement.
Bien sûr.
le mal.
Surtout.
Il faut nga jéem ko di ko conscientiser, il faut nga koy jéem a jox toujours des leçons de morale, ne ko yow sa maam du laan def nii, sa yaay du laan def nii, kon donc yow waroo xëy xëy benn jour def ko.
Mhm.
Mais actuellement, ce qu'on a constaté au Sénégal de nos jours mooy grossesse yi dañoo teel ci ay xale yu ndaw yoo xamante ni mënoo toog une semaine boo xamante ni duñ la wax viol, duñ la wax leen.
Aha.
Mais ma parce que fi tëri tamit yenn comportement yi tamit, man waxuma ne ma jigéen ñi ni ñuy solo mooy tax ñu leen di violer de, mais dafa am loo xamante ni du ma ko mës a cautionner, parce que man bokk naa si ñoo xamante ni ñuy défendre les féministes.
Gëmuma ko de.
Mhm.
Mais dafa am yenn sole ni Da nga war di sol lu décent, loo xamante ni comme ni daan maamee di sol, wala nga sol lu jot, sol lu classe, teewul nga sol sa tenue bu baax, sol sa super sang bu baax boo xam ne day wàcc. Mais des fois ce que tu vois dans la rue, da ngay wax ne ñoom ñooy exhiber seen corps, ñooy exhiber seen lépp. Xam naa temps bi mu waaye jeex, mais bëggoon naa développer, mais lii daal nekk na thème yoo xamante ni il faut que yéen tamit ngeen gën see conscientiser nit ñi, di ci jox ay leçons, parce que nit ñi dañu leen déglu. Te yéen seen cible mooy jeunesse bi, te donc il faut que tamit ngeen joxe ay leçons de morale.
Merci.
Donc ñu ngi leen di féliciter bu baax.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf, macha Allah, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal ñun tamit bu baax.
Merci beaucoup.
Aussi li nga xamante ni wax nga ko nekk na lu am solo, te amaana dina ci am ñoo xamante ni dinañ ci jël njàngat. Mais ba tey ñu delluwaat fi ñu nekkoon. Moom jël na parents yi jox leen, joxoñ leen baaraamu tuuma, mais aussi expliquer ne aussi tamit xale yi dañoo war di bàyyi di exhiber seen bopp ci sur les réseaux sociaux. Parce que nag bu fekkee ne kaay ma wax la ni nga bëggee ñu jàppale rek, noonu ngay doxee. Su fekkee ne nag tey jii dangaa bëgg ñu nit ñi xam loo xamante ne wanooñu ko, loolu day difficile. Li nga ñuy wan la ñuy jàpp ne moom ngay dund. Mais imaginez aussi réseaux sociaux yi, tey jii nga jël fa lu photo bu vulgaire nga dugal ko fa, même boo baaxee ñëppay am accès ci yow.
Dëgg la.
Parce que nit da ngay am comportement boo xamante ni man awuma ko peut-être sax amaana, mais nit da ngay am comportement boo xamante ni mooy tax kenn du la ñeme.
Bu correct.
Mu nekk lu am solo.
Loolu lay olof di wax ne waxambaane buñ ko dabee ca doxin wala.
Effectivement bukki.
Gis nga nit, il faut que nga respecté sa bopp ñu soog laa fonk.
Ñu mën laa respecté.
Boo respecté wul sa bopp yow ci sa jëmmi bopp, keneen du la respecté. Ku la gis da lay ñime. Xanaa xamoo ne am na jigéen ñoo xamante ne boo na leen jàkk, balaa ngay wax ak ñoom danga koy xool, xoolaat ko, seet ko, seetantal ko. Danga koy xool bu baax a baax. Mais nag sol lu la neex, def lu la neex, mais yow la rek. Amaana sax parents yi duñ leen yëg.
Macha Allah.
Léeg-léeg nga gis ci xale boo xamante ne day sol lu yiw bu nekkee këram, mais bu génnee toj àdduna. Kañ la ko parent wam di yëg?
Mu mel ne am na ku ne ci ligne bi, yaa jël ko.
Allo mbokk bi, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Waaw, man de maa ngi woote Touba, waaye tur bi moom dama koy leb.
Jërëjëf, amul benn problème.
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Ñu delloo ziar bu baax.
Ñu lay delloo ziar.
Di rafetlu plateau bi, am na solo lool.
Jërëjëf.
Macha Allah, thème bi ngeen indi am na solo lool. Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax daal.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, di ñëw ci comme cas viol yeeg yooyu, comme ñaare li ci ëpp ci li koy waral. Mooy comme des fois nga gis ay kilifa yoo xam ne nii comme ni ñuy dundante xale yi ci biir kër gi, wala ay mën a nekk dëkkandoo wala mën a nekk sa mbokk wala yooyu sax, mais comme ni ngeen ko waxee ni gis nga góor warul di uuf xale.
Dëgg la.
Gis nga jigéen maanaam di uuf ay xale ñi di foog ñoom affaire yooyu noonu, yooyu ñuy def noonu, loolu kilifa du ko def.
Wallaahi.
Yooyu nag des fois am na ñu naan ay yarinu parents yi, mais parents yi xam nga danañ yar seen xale yi, mais xam nga xale moom moo bàyyi ma ñoom xamuñu dara.
Ñoo bët.
Mais kilifa yi nga xëy ñoom ñoom matul. Da nga xam ne boo jàkkaarloo muy sa doom wala sa sët sax léegi amul benn bët boo koy xoolee lu après yoo xam ne ni daal boo xam di foo ci yaramam di def yoo xam ne nii. Te yooyu boo koy def moom day ragal.
Dëgg la.
Te moom bu génnee du ñemee nekk lii, parce que xam nga am na ñoo xam ne dañ lay def benn par nag napp la wala ñu neexal la. Bu ko defee doo xam fit pour mën ko nekk ni say parents.
Surtout ba pare nga am parents yoo xam ne duñ la déglu. Li ngay wax duñ ko jël, duñ ci bàyyi prêter attention.
Duñ ko tenir à considération.
Merci beaucoup. Am na ci yaay yoo xam boo dikkee nar leen wax dara sax dañ lay gëdd ba bu ko defee da ngay ragal ba doo leen mën a wax dara. Loo jëlee
Mi ngi noonu.
Dëgg la, ñàkk wax ak seen
ci mbedd mi sax boo dikkee nar boo jàkkaarloo ñoom sax
Wala sax duñ la
doom yi rek.
da nga leen bëgg a wax mais doo ñemee wax.
gëm.
Moo tax xale bu da nga koy yar ba pare di ko tàggat ci noo xam ne ni même boo jàkkaarloo moom sax bu am na ñoo koy jàkkaarloo moom sax di nga xam ne kii am na lu mu jëlee ci mbedd mi, da nga ko war a diglu. Su ko defee bu la waxee nga xam, mais am na xam sax boo leen waxoon ci kër nangam sax ñoom dañuy tiit ndax turu jëm ñi dañ ne moo leen def nangam sax, maanaam ñoom dañuy ragale foofu sax ba nag bul ma wax dara. Léegi après muy màggaale noonu nag, léegi bu màggee xelam nag léegi après mooy loolu. Moo tax xale yu bare bare gis nga ko day teel a yàqu seen ndaw.
Dëgg la.
Te fekk ku leen jege koo xam ne sax mën na nekk benn turu kilifa ci koñ bi wala nit koo xam ne tey bu ne moo def nangam nga ne déedéet fekk ci.